Ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di massawu ñëpp ci tiis bi nga xam ni dal na tey ci képp kuy jullit kuy wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Di wax ni sunu baay Ablaye Niang nekk kàngamu waykatu ci yoonu murit, muy waa kër maam Xaadimu Mustafa. Ñu jàng ni xamal ni nu génn na àdduna, ñu war ko rob fële ca Pikine ci Ndar, di wax ni muy dëkkuwaayam ka denc tey jii. Di wax ni ñu ngi massawu ñëpp. Ñun nag waa ahlullaahi, muy waa kër Seydina Limaamu, ñun ñoo koy jaalee di massawu àdduna bi yëpp, ala rawati àndandoom ba muy sama wayjur bu góor Alaaji Magum Kër Jong, mi nga xam ni noonu la meloon ci laayeen ni moom moo doon waykatu laayeen yu mag yi. Baye Ablaye nag ñëw ba tàyyi ànd ak suma baay, ñu jëflante ci teraanga ak wax yu baax ak jëfin yu baax, ndax yoon wi nga xamante ni mooy madixu nabiyallaahi aska taabudi lima haza min fadlin wa faxrin wa suudadi. Ci way yooyu ñu ànd ñoom ñaar daan ko ànd. Mën nañ wax ni tey kàngam yi dem nañu, ku mel ni Baye Ablaye Niang ca Murit, ku mel ni Alaaji Mum Kër Jong ca Laayeen, ku mel ni Alaaji Mbay Donde ca Tijaan ya. Mën nañ wax ni ñetti piliers yooyu yu lislaam yooyu ci wàllu diine dem nañ. Kon ñu ngi koy jaale ñëpp, di masu ñëpp, di wax man mii di doom ci Alaaji Mum Kër Jong, di doomu Laayeen waaye di jullit. Maa ngi massow Mouhamed di taaw ak sama tante ya soxna ya, ñoom ñëpp di massow képp koo xam ne rek jullit nga. Xol bu fees nag moom la ñu amee, moo tax li nu bëgg a wax ci moom mënu ko, waaye di leen wax ni musul réeroo ak mbokki laay na mi ala rawati suma bàyyi moom kër Jong. Kon Baye Ablaye, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga gën a ji tey ca firdawsi illayina, Yàlla yërëm la, jéggal la lépp loo mus a liggéey ci yoonu murid ak yoonu lislaam, Yàlla na la ka borom bi fay. Di ñaan njaboot gi nga fi bàyyee tamit Yàlla teg si ñoom loxo ci barke Xaadim Mustafa, barke Seydina Limaamu, barke Maam Alaaji Maalik, barke mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp. Di jàlli ñëpp, di wax ni nag lii njabootu Oustaz moom kër ak ahlulaahi ñoom ñoo ànd di jàlli yoonu murid, di ñaan Yàlla nu Yàlla defal jàmm, Yàlla nu fi dégg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.